فخسا بما يلاقيني وجعل لله وجهي ويقيني وبالذي فخسا بما يلاقيني قولي وفي لغير الإنسان ولا مليء.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp fii ci Los Angeles ci journée yu mag yi nga xam ni baaxoon nañ ko def ci biir Amérique, ci dundu Serigne Touba ak dundu murit ci biir Amérique. Ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Mourtada ba léegi ñu ñëw fii ci réew mi di wéyal woote bi nga xam ni Serigne Touba mi ngi ko doon woote ci xeet wi, te Cheikh Mouhamadou Mourtada dox ci ab liggéeyam ba Yàlla wàcce ko ab liggéey. Tey doomam ju baax ji di Cheikh Mouhamad Mamor moom itam jóg jaar ci yoon woowa di dundal loola, ñu ànd ci ak moom parce que yéene àndal, ndax xam ngeen ni Serigne Touba yitteem jépp mooy yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mas naa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alxarra wa inni ahmadu. Nee na sama yéene mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu rëddoon, ma fas ko yéene jaare fa ma ko jaare woon, doxal ko na nga xam ne noonu la ko doxale woon. Loolu nag la ay doomam dégg, taalibeem yi mag yi dégg ko, ba tax ñoom itam kenn ku nekk loo man nga bay ca sa waar ca anam ga nga ko mane ak anam ga nga jàppee ni foofa mooy sa jubluwaay te mooy ngërëmul sëriñ bi it fa la lay fekk. Looloo taxoon sëriñ bi moom sasoo yoon wi di yoonu xam-xam ak yoonu tasaare xam-xam ci biir atu mouridisme. Loolu sëriñ Mourtada sasoo woon, wut ci itam ay àndandoo yoo xam dañ ko ci daan jàppale. Yàlla baaxee na nu bokk ca ñooña di ko ci jàppale ba bisub tey nu di ci wéy di jàppale njabootam ci liggéey boobu li. Ndax sëriñ bi nee na yeesal yoonu yonent bi moo ma tax a jóg, awma benn liggéey, awma benn bëgg-bëgg lu dul alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu it la doon digal taalib yi ñu nekk ca. Wal xaqu batul abdi bi tawxidi wal fiqi an wa sunnati an sunnatin wahid an tasawufin majidi. Wal xaqu batul abdi bi tawxidi, nee na li dëgg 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 mooy jaam bi na tàmbulee liggéeyam bépp ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tasawuf bi nga xam ne nii mooy tasawuf bu sell bi. Muntahijan mazhab ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Mu wax ni yoon woowu nag mooy yoon wi nga xam ni fa la gaa yu baax yi jaaroon, te yoon woowu rek ci la ñu mën a àggee ci borom bi tabaraka wa taala. Moo tax sëriñ bi sóobu ko di woote itam ku sóobu ci anam googule. Loolu moo tax ñu jóg fas yéene di ko wéyal ci mbooleem àddina bi, rawatina fii ci Amérique, ba baatub laa ilaha illallah di fi jolli ci mbooleem mbeddi Amérique, di jolli ci mbooleem atelier, di jolli ci mbooleem kër yi, ngir liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mourtada jasaawulaahu anil islaami xayra. Yal nañ ko Yàlla fayal. Di gërëm nag mboolem ñi nga xam ni ñu ngi taxawu liggéey yooyu, di dongo yi nekk ci réew mi, dongo yi nekk ci yeneen réew yi, te dara du seen yitte lu dul béggee Cheikh Mouhamadou Mourtada, béggee liggéeyu Serigne Touba ak bëgg mu jaar ca fa nga xam ne nii fépp fu mu jaar dana nekk ndamal lislaam, dana nekk ndamal waa lislaam. Te loolu itam yoon woowa ca la ñu nekk. Yal na leen ci Yàlla fay te Yàlla taxawu leen ba àggale liggéey bi fa nga xam ne foofu la ñu ko bëggee. Kon jërë ngeen jëf.